Rasulillahi xayril anam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Seex Bamba mooy kiñ fi yaakaar, moo fi yaakaaru yaakaar ju dul tas. Dangay yaakaar ko yaakaaru. Seexul Xadim lañ fi yaakaar, moo fi yaakaaru. Wa yow ma bis banu naa yowmal xiyaami, ndaxam misaal mi feeñ na ci duniyaa, kenn du muxtaaru. Moom rek mooy ki si gën lislaam ci ji jamono, notal na lislaam ña doon bañ, moo di xahaaru. Nun sant rek kanu war ngir juddu giiñ ci juddoo maam yeeg suñuy baay dañoo fekkoon ñu yaakaaru. Tuurul deret, dammul nit, alkewul du mbiram. Xalimaam ga moo di kënoo, moo dàq fu jaaru. Deret la tuurul, dammul nit, alkewul du mbiram. Xalimaam ga moo di kënoo, moo dàq fu jaaru. Aarif yi xam nañ ne doo seen nawle fii ak fanu jëm yowmal xiyaam. Buñ la séenee ñépp farwaaro. Waykat ya daa way yonen, say waya tax ñu wedam. Bisub keroog say bayit ñooy jolli takkaraaro. Aljanna say xasidaa fay mbégte, moom la jigéen ña dajaloo di sikar, bul weddi bàkkaaru. Keroog la rilwaan tëjël Seex Bamba aljana ya, maliku tëj mboole seen wuntam ya diinaaru. La mu wax la kenn mus la wax, la mu jëf la kenn mus la jëf. Kon moo yayoo am lu deeful am fa jabbaaro. Lislaam ji moo ko fi yeesal, ñépp a ngi julli tey delloo ko njukkal a war ngir moo di jàmbaaru. Al yawma akmaltu lakum diine moom la waxal ngir moo fi feddali diine yi lay xaraaru. Nasiir la boole xadiir, buur Yàlla moo ko ko may, amul moroom. Noon yi xam nañ moo di xahaaru. Uhud yamaamata xandax xaybar ak badarin seen paya yow lan ko jox ngay fay ko jàmbaaru. Sunu njaboot ak nun ak waajur yi ak lu naam def nañ ko addiya ngir yow rek a jàmbaaru. Billaahi wallaahi lawlaa sàkk seexu nagam xamtil fu ñuy jëm keroog ngir mbir yu doy waaru. Moom rek mooy ki fi jox alxuraan ak jawar ci bind ak jàng ak sàkkal ko ay daaru. Imaamu naa mooy imaamul aarifiina billah wal fawsi wal xawsu wal axyaaru axyaaru mahroofu jaylaani wal busaamu tayfooru sumal xasaaliyu yaay seen mbir ma doy waaru. Ay wu fi am yaa ko fay Makka ak Madina fu mu jommal sëriif yi demal laaj ëhlu gànnaaru. Maa ngi taxaw lu di ñaan buur Yàlla am sa ngërëm nang boole sun kuy jullit duniyaa wa uxraaw. Ma way ki fab ab deram lal géej ba julli mu mat te ba dawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi. Ma way ki fab ab deram lal géej ba julli mu mat te ba dawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi. Ku dul Sëriñ Bamba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seerey jëfam yaa ngi. Dëkkam bi moo mag, jumaam mag, am ngiram gën a mag magam ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi. Nangul na Yàlla, nangul yeneen ba, nangu na nit ñi ñépp nag ci nangoom gi njiit lu mat laa ngi. Loo sopp loolee dalay far soppi, sopp na nag Yàlla ak yeneen ba ñu dal koy soppi may yaa ngi.
Budul ko nag Bàmba Afrique ñépp jaamu xërëm moo raadu lislaam ji. Tey jaagi dugub yaa ngi banoon Yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqët Bàmba ni déedéet ku dul moom noppi mbër maa ngi. Daa def na yonen ba def daa mu jawoo te tëgën aw nit. Sëriñ Bàmba it lee tax mu jëm gaa ngi. Tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yaafus te Ndar jaa ngi. Tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yaafus te Ndar jaa ngi. Keroog ba ñuy siñe tey siñ na allahu du buur Bàmbaani allahu akbar Yàlla buur baa ngi. Numéro 4 la Muhammad it arafe di 4 wallahu yaxsimu kuy laaj kooka tey maa ngi. Sayam wi laa yanu tey saytaani yi bëgg a far ngërëm mi maa bañ danaa waat wàcc waat gaa ngi. Billaahi wallaahi sunnas Mustafa ak ñi ko roy danaa ko dundal dandal caaxaan yi gor saa ngi. Mu samp ndëndëm ne mooy lislaam ji waaju ko fel ca lay mujjee fili sampub Yàlla buur baa ngi. Ku ñam li sëñ Bàmba ñam jam jam yi jam yaramam mbaa sax mu faatu. Ku naw sa mbër tubaab baa ngi. Ku ñam li sëñ Bàmba ñam jam jam yi jam yaramam mbaa sax mu faatu. Ku naw sa mbër tubaab baa ngi. Moom rekk a songook tubaab bii nag lu mat ate at te atte wuñ ko teewul wallu. Njool maa ngi te yokkiwul te yokkul der ba saalitulit te yokkatul yuuxuwul kaamil bu mat baa ngi. Mboolem ku léew toog tubaab bi wetti ngaw ñaq nag moom nag muroo foog tubaab bi fët ku mbër maa ngi. Sëñ Bàmbakat dafa songoog noonu Yàlla yàpp diir nag bu yàgg te juumul mbër mu mag maa ngi. Sëñ Bàmbakat dafa songoog noonu Yàlla yàpp diir nag bu yàgg te juumul mbër mu mag maa ngi. Maa yomba yóbbu la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaan ni gaa yi njiit laa ngi. Ku dem ba Jeewal te jéeloo lenn jaale wu ñuy bokkam du seen mappandoo ni leen ko maam yaa ngi. Ku dem ba dawme dammoo déewoo rafoo te dawoo yow sun nga ñépp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi. Nasaraan bii nag lu mu nos yow Seex Bàmba nocci nga ko nos ruu yi jox sa boroom ne leen biddiw baa ngi. Budul ko nag Bàmba Afrique ñépp jaamu xërëm yow weer nga naa fiq yi bañ weeru weer waa ngi. Bàmbaa fi leeral li lëntoon wannu léppi njariñ mooy jant njolloor bu daj gox yépp puj baa ngi. Ba muy lewaatoog tubaab bi noonam yépp di ree di séentu jëllëm ba seen yaakaar ju tas jaa ngi. Bam ñi bisee ñu ne kon waa réew mi yéen a ci des ku am pexem lor na wax neexal bu duun baa ngi. Noonam yépp daal di jógaat ñoom ñépp nag lëkkaloo ànd ak tubaab bi lu waay xam wax ko dof yaa ngi. Seex Bàmba jël la xasaayu muñ ni fet ci ndigam diggam boroomam di kañ soppeem ba gor saa ngi. Ñu yóbbu njaareem lajar yéem nag ca booba barab ma ngi leen di ree te xamuñ reetaan ya way yaa ngi. Raamuma siiri ilaa njorbel la daa la sasin law ay yanoo la mu fay am fa mu réer gaa ngi. Ñu jël Jolof jal ko far moom nag mu jël fa Jolof mboolem lu doon doomi soxna ak ca do coow laa ngi. Ñu songu gànnaar ni ay nit nag ñu weex duñu gëm ku ñuul ñu far defi ndiiraan na sëriñ baa ngi. Fekkoon na it dellu woon na Ndar ku nekk di dar gémmiñ ga naa kee fi jaaroon mbir mu rëy maa ngi. Ñu àgg foog ni dafay tiit nag mu sànni deram julli farakaam ya septembre ju Ndar jaa ngi. Ca biir gouvernance gouverneur jaaxle naa ki dagam ñoo wax ne nañ delluwaat njaareem ngëlam laa ngi. Man di yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu duun laa ngi.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi Xayril anam